Badara Ndiaye di meeru Thiaré Ndialgui, moom nag gannaaw rek ba nga xamante ne ñii di waa dëkk bi wóolu nañ ko ba teg ko ci boppu commune bi, Badara Ndiaye nag daal di amal rek ab meeting de remerciement jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo di waa bu Thiaré Ndialgui, daal di rek di leen di delloo njukkal rek ci confiance bi nga xamante ne am nañ ko ci moom. Moom nag Badara Ndiaye di xamle rek ne lépp loo xam ne war nañ ko def ci développement commune bi rek, moom dina ci taxaw jàpp si bu baax a baax ba commune u Thiaré Ndialgui daal di jëm ci kanam, mel comme yeneen commune yépp. Gannaaw nag ba ñu jógee rek ci meeting de remerciement boobu, moom Badara Ndiaye daal dina nag yëkkati ay kàddu yu ama am solo, daal di xamle rek ne dëkk yi nga xamante ne jotuñoo am li nga xamante ne moo di courant ak ndox, dina ci taxaw bu baax, mu nekk priorité ba rek dëkk yooyu noonu dootuñ amati benn jafe-jafe ci wàllum ndox ak courant.
Thiaré Ndialgui dañ leen war a sant, gërëm leen, ndax ñoom dañoo xam ne commune Thiaré Ndialgui dafa bokk ci commune yi mujjee ci département Fatick. Donc bu élection yi jotee, ñu war a tànn maire au suffrage universel direct, kon Thiaré Ndialgui dafa am chance pour tànn maire am. Bu Yàlla defee nag choix bi porté ci ñun te liggéey bi jàmp, danañ leen woo, sant leen, gërëm leen ci choix boobu. Priorité yi, soxla yi bëri nañ, mais priorité du ñàkk. Mun nañ wax sax ne commune Thiaré Ndialgui lépp priorité la, ndax école yi demeegul noonu, poste de santé yi demeegul noonu, waaye dafa am loo xam ne moom moo gën a nekk suñu priorité, muy ndox ak courant. Ndox mi nag, ñetti forage lañ am, dajul sax dëkk bi yëpp. Am na dëkk yoo xam ne ay teen lañ war a am, am na amoo yoo xam ne soxla nañ ko. Danañ def kemtalaay kàttan ak équipe municipale bi pour satisfaire besoin yooyu nga xam ne moom moo tax population yi tànn ñu ba teg ñu foofu. Tey jii nekk nañ ci jamono yoo xam ne jumtukaay yi lu koy doxal mooy électricité. Électricité nag, buñ ko waxee, source yi dañoo bëri. Amuñu géej pour électricité boobu, waaye am nañ naaj, am nañ ngelaw. Donc énergie éolienne mën nañ ko ut, énergie solaire tamit mu ngi fi, ak suñuy partenaires yi nga xam ne ñoom lañ njëkk lañ amantel suñuy waxtaan. Danañ fexe ba loolu ñu mettre def ko ci commune bi, boo dëkk bu amutoon courant, ñu fexe lamp yi tàkk foofu, xale yi mun di ci jëfandikoo ci seen ordinateur yi, ndax njàng bi léegi gis nañ c'est en ligne, gis nañ sax ne commerce bi léegi c'est en ligne. Loolu yëpp dana nekk loo xam ne danañu jàppale ci lu bari. Ci 100 njël yoo jël, mën nañ wax ne 54 am nañ ndox. Mu war a dese, mu dese nu nag 26. Ci biir 20, ñaar 46. Ci biir 46 yooyu, Ndar xëyul sotti. Suñu chance mooy ministère de l'eau et de l'assainissement am na waxtaan ba ñu def ak ñoom, ba am na programme boo xam ne jagleel nañ ne ko ci wàllum assainissement ak raccordement ndox yi. Parce que boo xoolee Maronem fi mu nekkee, dafa nekk ginnaaw Jaxaaw, jege Njoob, jege it commune de Niakhar, te Jaxaaw SDE moo fa nekk. Bu dee maa ngi publicité, ngeen baal ma. Te aussi ASUFOR nekk dëkk bu ñuy wax Faraar ci commune Ndiob, jox Maronem ndox, Jaxaaw jox Maronem ndox, ba ndox moomu mënul normal. Waaye fexe nañ ba forage u Thiaré bi dem ba yegg Maronem ak li ko wër, Kaaxoo, Saaraar ak dëkk yooyu yëpp. Mais gis nañ ne débit bi dafa faible.
La seule solution mooy ñu fexe secteur boobu di Maronem Ndofène, ñu defar fa forage pour que mu mën a wàññi charge forage yu Thiaré bii dem foofu, wala it ressources yi nga xam ne dañ koy jël ci commune Thiaré Ndialgui di ko fay Jaxaaw ak Ndiob. Lëkkaloo bi mënta ñàkk, ndax Thiaré si Jaxaaw la jógee, mënta ñàkk. Ñun ñoo bokk culture, ñun ñoo bokk géographie, ñun ñoo bokk histoire. Il faut que ñu ànd. Mooy li ma doon wax sànq rek, coopération bi ñetti niveau la. Ñun ñoo dëkk, ñun ñooy njëkk a def suñu coopération gagnant gagnant, ndax ñun ñoo bokki soxla, ñoo bokki problème. Yaatal ko ba ci arrondissement bi, yaatal ko ba ci département bi ak ñeneen ñoo xam ne ba Casamance sax suñ fa mënee am partenaire, ñu def suñu coopération suñu diggante balaa ñuy jàll Afrique ak ci àdduna bi. Mais Jaxaaw, lépp loo xam ne mun nañ ko def ensemble, danañ ko def pour que ñaari population yi bénéficier wu ci. Suñu chance mooy commencé nañ tabax bi, nivelé moo des. Entrepreneur bi def naa ak ñoom réunion, man ak ñoom ak waa AGETIP, suupa danañ ñëw yeggali ko pour que vraiment mu am hôtel de ville digne de son nom, parce que liggéey tamit, infrastructure yi intrant la pour que qualité bi ñu soxla ci liggéey bi wala résultat yi nga xam ne moom la ñu soxla ñu mën ko atteindre. Donc suupa dinañ ko inaugurer. Jàpp naa sax ne suñ koy inaugurer danañ leen invité ngeen ñëw. État civil bi tamit, le ministre des Collectivités territoriales def na pose première pierre bi, ñu sante ko président Macky Sall bi nga xam ne bijou boobu ñun Thiaré Ndialgui rek ñun ñoo koy am ci Afrique de l'Ouest. Ba tax na kayitu juddu wala kayitu mariage wala yeneen kayit état civil boo xam ne danañ ko soxla, dana gën a gaaw au lieu que muy yàgg, recherche bi gën a yomb, ndax lépp loo xam ne jumtuwaay la de modernité dinañ ko am.